Commencé jot ay financement. Kon loolu, madame Diané, vraiment dañ la ci féliciter, di la ci encourager, di la xamal ne fierté nga ci Sénégal, mais fierté nga aussi ci région Diourbel, particulièrement bi nga xam ne yow fi nga féete. Ndax nag lii ñu ko jox yombul, amoon na ñeneen ñun ko jox, mais moom biñ ko joxee, jox ko feuille de route am, comprendre na bu baax a baax mission bi nga xam ne moom la ko président jox, te mu ngi koy doxal ni ko président bëggee. Kon loolu la am solo la, madame Diané. Ñoo ngi lay encourager, ñoo ngi lay xam ne ñu ngi sa gannaaw te dinañ la gën a jàppale bu baax a baax.
Kontaan nan lool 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 lool. Ñuy sant Yàlla nag. Liñ naan ku am ku baax moo lay booleeg ku baax, waaye ku am ku yées da lay booleeg ku yées. Ñun nag suñu Alaaji bii dañoo boole ku am maanaa. Looloo tax ba gone yi naan ñun suñ la amutoon fu nu lay jëleeti, ndax bu ñu àndeek yow, muy guddi ñoog yow, muy bëccëg ñoog yow, ca waroo ñu benn yoon, nëbbutu woo ñu benn yoon, làqu woo ñu benn yoon. Kon ñun dañuy mën a kontaan ci yow rek. Kontaan ci yow nag moo tax ñu kontaan ci ñi nga ñu indil, ndax jigéen boo tenkee moromam ba teg ko ci ay loxoom war naa kontaan ci yow. Nga tenk suñ morom ba teg ko ci suñ loxo, te suñ morom ji mën na noo jàkkaarloo moom, ndax morom bu amee jom moromam mën naa jàkkaarloo moom. Lii wax bi nag mooy Olof Njaay dana coow li coow li pusandaar. Xam ngeen lu desam wéet gore ba ñaara fa ne kii mooy suñu yëf, duñ ko may kenn te duñ ko abal kenn. Kuñ cay teg kenn ku ne na ànd ak moom, ndax ku jëflanteeg kii boo paree da ngay wëlbati ku war a jëflanteeg moom. Loolu rek lan ko mënal, ndax ŋàppi saw ngaam di wax waxe kese amul solo. Nan ko defal li war ci moom. Suñ jàkkaarloog monsieur le maire, buñ paree nan wëlbati ku jàkkaarloog moom, ndax nu ku jàkkaarloog gor yi di def ak ñoom lu baax, ku jàkkaarloog yow war laa defal lu baax. E madame Guèye, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm.
Di kontaan bu baax nag ci geste bu noble bii ñu madame Guèye defal. Kontaan nañ ci trop, la jeunesse de Touré Mbonde kontaan nañ ci. Te li nga xam ne moom lañ la war a mën a faye pour un premier temps mooy ñu élire Moustapha Guèye président conseil départemental. Defe nañ ne mooy projet boo xam ne mosuñu gis bu mel nii, bu gaawee nii ak bu assuré nii, mosuñu ko gis. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi la ciy ñaanal tamit, lépp loo ci bëgg Yàlla na nga ko am, Yàlla na nga dem ba dog nekk ministre, parce que boo ko nekkee suñu njëriñ la.
Di jël nuyoo bi nag commencé ko ci monsieur le maire mi toog mi dalal tey Touré Monde, Modou Faye. Foog naa ne bii du sama première ñëw Touré Monde, bii mooy ñaareel bi yoon may ñëw mu may dalal fii ci dëkk bi. Dama ne leen fu ma fekk jigéen bu jiite jigéen dama koy féliciter, dama koy sargal, parce que dama xam lan mooy jiite jigéen ñi, ndax dama cee nekk yore ci te yàgg ci lool, mu metti te teewul chaque jour ma nekk ci. Monsieur le maire, bi mooy ñaareel bi yoon ma ñëw ci commune bi. La première fois, Ndeye Saly Diop Dieng mi jiite jigéen ñi moo ma joxoon benn programme bu ñu doon wax une femme un masque ca commencement wu corona ba. Ma ànd ceeg Sadio Jaxate mi, ñu dajale sunuy masque yu bokk jébbalaat ko jigéen ñi, teg ko ci loxo monsieur le maire yëpp. Moo ñu indi woon fii, ñu la koy jox ci biir maire bi pour nga joxal ñu ko jigéen ñi. Booba rafetoon na lool, ndax nii lañ toogee woon waxtaan. Ma seedeel booba dëkk bi ni leen monsieur le maire bi ma koy xam kii leneen laa ko xamee woon, mu jàppale ñu, mu njëkkoon a taxawal nag man ak sama jëkkër Moustapha gi ba mu ñuy xam du woon cadre politique, mais leneen lañ bëggoon teg, mu taxaw ci taxaw bu rafet. Ba tax na keroog ba ñuy yóbbu masque yi, ma ne leen donte aw ma jot, dinaa jël sama temps dem ba Touré Monde pour seedeel monsieur le maire li ñu defal ñun ci njëkk ak teraanga. Loolu ba léegi dara du ko dindi. Kon xamante man ak monsieur le maire, en tout cas ñun ak monsieur le maire ci teraangaab la njëkkee, ndax moo ñu ko njëkk a ji. Kon ñun it bu dee ay gor lañ, dañuy ñëw delloo si ko teraange bi, ñëw ba moom ba dëkkam, seede ko ci ay mbokkam. Foog naa ne bi may indi masque yi, loolu laa wax ci salle bi ñëpp toog. Ma ne leen jàpp nañ ko, xarit la, frère la, te duñ ko bàyyi. Ba ma koy wax, promise amagul, xewagul. Booba mi ngi naan ma bëgg naa sax na ngay jàppalee jigéen Njaareem nga ñëw jàppalee sama waa dëkk, mais booba promise joxaguñ ma ko. Kon bu ñu demee bañ jox ma promise, président Macky Sall gis ni ñuy doxee ci développement, gis ni ñuy fi ñu toll développement toll fu suqali nit fu ñu toll.
Tax mu jël lu rëy jox ñu ko. Nit ñi dañoo bëgg fu Sénégalais yi nekk, muy góor du jigéen, ngeen fekk leen ba ci seen gox-goxaan, ngeen jox leen li ñu bëgg. Man loolu lañ ma sant, sama liggéey laay def. Maanaam li ma fi ñëwee tey du sama am-amu bopp, du sama mën-mënu bopp, mais président Macky Sall moo ma ko sant. Moo ne ma lii ma lay jox, fexeel ba Sénégalais, Sénégalaise fu mu ne, nga dem ba xam bëgg-bëggam, nga teg ko ci loxoom. Kon luñ ma sant rek laay def. Kon bu remerciement amee, bu cant amee, président Macky Sall moo ko moom, ndax moom moo xalaat ba xam ne pour jàppale jigéen ñi, pour jàppale ndaw ñi, faaw ñu jaarale ko ci li ñuy wax finance islamique. Finance islamique, expliqué woon nañ leen ko fii ba passé, du lu dul tënk li nga bëgg yow ak li ngay liggéeyee ci matériel bi nga soxla, ñu wuti ko jox la ko nga liggéey ci anam yu yomb. Loolu mooy finance, maanaam yombalal nit ki, social bi, jàppale bi. Loolu rek mooy l'islam. Ku xam l'islam xam ni deful dara mu diis, deful dara mu metti. Moom daf ni na ngay liggéeyee, nan la ci jàppale mu oyof ci jox jox ba, maanaam matériel bi nga xam moom ngay liggéey, mais ci fayin nga ni nga koy fayee sax daa war a oyof. Bu diisee ci yow rek mooy defatuñu finance islamique. Loolu la ñu président sant, te kooku ku xalaat loolu ba jëli ko, indi xaalis bu takk boobu jox ñu ko, ni jox leen population bi, kookoo jar a sant, kooku moo jar a sant mu président. Xaalis bu bari bu mu wuti ji ci naar yi la jox ñu ko, ni ñu damaa bëgg ngeen ya eggale ko ci population. Moom bu sañoon président, fu nit tëdd rek ndimbalu président fekk la fa. Moom loolu la bëgg de, daf ne fexe leen ba fu nit nekk sénégalais na sentir ni lii maa ko def, jàppale ko ko. Mais kooku wàccoon ak ñun, parce que xalaat na, wuti na xaalis, indi na jox ñu. Ñun ñi ñu ko dénk nag, bu dee ay gor lañ, te bu dee li muy yëg ñun loolu la ñuy yëg, bu dee fonk nañ suñu population, ñoo war a xare xeex ba mu egg ca ñëpp. Ku nekk sa néeg rek war nañ la fa fekk jox la nga bëgg. Loolu président santaane de. Ñun ñu ko yor nag ñoo ko war a lijjanti ba mu egg ci noonu. Kon monsieur le maire, li may def luñ ma sant la, mais yow lii ngay def mooy rôle maire, maanaam dajale population mu teg, fexe ba wuti dara ñëw leen ni carrément booy leen ak ñii. Yow sa jaan wàcc na. Ñun ñi ko joxit, ñun ñi ñëw ba fii tamit ba Touré Monde tekk seen loxo, ñu ne suñu jaan wàcc na. Te lii rek mooy mën a tax ñun président Macky Sall jaanam wàcc. Kon lépp chaîne la rek, bu ku ne defee li nga war def, bu soobee Yàlla ñëpp yëg ko, te ñun loolu la ñu sant. Kon man sama taxawaay tey, sama liggéey laay def, lu ma sant laay def. Lii ma lay indi tey, président Macky Sall moo ko teg sama loxo ni sénégalais bi foo mën di nekk ba Ziguinchor dana ma yóbbu ko fa. Kon dinaa ko yóbbu fépp. Kon da ngeen ci am wàll ndax ay sénégalais ngeen, da ngeen ci am wàll ndax doomu réew mi ngeen, te li ñuy joxe ñëpp a ko bokk. Xam nga sànq wax nga ko, 52 communes ngeen am, 52 villages ngeen am, mais boo leen amoon 142, même boo leen amoon 100, bu demande bee 100 ñu indi 100. Mais tey li ngeen ñu jox lañ validé. Loolu tam daa jar a leeral askan bi toog, li ngeen ñu jox rek lañ validé. Boo leen ñëwaatee ñu ñëwaat. Donc ku amul du ci ñun de, ñoom ñoo ñëwagul. Ndax mi ngi nii, war naa ko monsieur le maire léegi, nee naa ko 16 frigo moom ngeen ñu indil, 16 frigo lañ validé. 10 jakarta ak ñett moom ngeen ñu indil, moom la ñu validé. Ñetti nit yu def élevage moom ngeen ñu indil, loolu la ñu validé. Kon xanaa la balle est dans votre camp, heure boo ñun dañu validé. Li may wax mooy defal leen dossier yi ngeen indi ko. Boo leen defee dossier yi indi ko, ñun dinañ ko defar bu soobee Yàlla, te dinañ ñëwaat nii, ndax lu ñu wax dañ koy def.
Di sant gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw indi fi teraanga yii. Yéen gone yi ak jigéen ñi, ñu ngi leen di soññ, maire ngi leen di dimbale bu baax a baax a baax, ndax fa loxoom jote kat gis ngeen ko, te bu ko ñaan bu Yàlla defee mu yokk kanam kanam rek.